Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn xale bu jigéen boo xam ne daanaka fameem ñoom ñoo yàq àddinaam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jële ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu tuddoon Fama. Fama dëkkoon ci benn village bu nekkoon ci sous-région bi, waaye nekkoon ak yaayam ak papaam, amoon tamit ñaari rakk yu góor ak ñaari rakk yu jigéen, nga xam ne moom moo nekkoon taaw. Fama nag bokkoon ci famille bu pauvre lool, maanaam yaayam ak papaam amuñu woon dara, daanaka rek dañ doon taqale, waaye dañ doon def lu ñu mën tamit ngir Fama mën a jàng, mën a eggale am njàngam ba am ay diplôme am, ngir mën leen génne ci pauvreté googu ñu nekkee, waaye dimbaliwaale rakkam yi nga xam ne ñoom ñoo topp ci moom. Nga xam ne njàngum Fama mi dañ cee sonnoon lool ngir bëgg rek mu réussir. Noonu la Fama demee ba am bac, waaye bi mu amee bac war a dem université, ñu daal di nag dajale lépp lu ñu am. Papaam jaay benn terrain boo xam ne moom rek la amoon ca dëkk ba, ginnaaw fi nga xam ne fa lañ dëkk, ngir fayale si Fama ay études am, waaye mu am nekkin bu baax fa nga xam ne fa lay jàngee, muy université ba, ngir mën a am diplôme am ba mën leen génnee ci souffrance bi nga xam ne si lañ nekk. Fama tamit xamoon bu baax a baax sacrifice yi nga xam ne moom la famille di def ak coono yi ñu jànkonteel ngir bëgg rek moom mu réussir. Taxoon mu doon góorgóorlu bu baax a baax si njàngam, concentré wu ci, waaye am ci fullaak fayda ngir mën a jot diplôme am. Loolu taxoon ba mu bokk ci étudiante yi nga xam ne ñoo gën a jàmbaare ci université bi yépp. Noonu la Fama continuer am njàngam ba daa di jot diplôme am nag, daa di pare ca université ba, daa di dellu nag ñibbi ca village ba nga xam ne fa la yaayam ak papaam dëkk. Waaye ba mu eggee, yaayam ak papaam dañoo kontaanoon, amoon fierté lool ci seen doom ji ngir réussir bi nga xam ne moom lañ ko bëggaloon kat am na ko. Waaye bi mu ñëwee ci même jour bi, may ñu ko sax mu dal bu baax, yaayam ak papaam nag daa di koy woolu. Papaam daa di koy xamal ne ko: gis nga sacrifice yi nga xam ne moom lañ def yépp ci sa njàng mi ngir rek bëgg nga jàng ba pare sa jàng jot say diplôme. Daal di koy xamal ne tamit fier nañ trop ci ndam li nga xam ne moom la leen andil, waaye nag sa rakk yi nga xam ne ñoom ñoo topp ci yow, say responsabilité la ñu nekk. Maanaam daal yow ni ñu sonne woon ci yow, jaay suñu terrain, dajale lépp lu ñu am ngir nga mën a jàng, yow tamit na nga def sacrifice yu toll noonu ngir eggale sa njàngu frère yi nga xam ne ak sœur yi nga xam ne ñoo topp ci yow. Waaye daal di koy xamal tamit moom mag la et que def na lu mu man, lépp lu mu man ngir fameem mën a dund nekk ci jàmm. Waaye fi mu ne nii ñëkk mu toll, moom ki mu nga xam ne mooy Fama te mooy taawam, moom moo leen mën a jàppale, dimbali leen, génn leen ci souffrance ak pauvreté gi nga xam ne moom lañ nekkee. Daal di koy xamal ne nag comme que léegi am na diplôme am, léegi nag na dem uti ji liggéey nag ngir daal di yor famille bi, awu ko moom baayam. Yaayam daal di koy xamal ne xaritam bu jigéen bi, doomam moom daaw rek la amoon diplôme am, léegi ma nga ca ville ba di liggéey te macha Allah am na xaalis bu baax, parce que defaraat na seen kër, jëndal na papam oto, aussi jëndal na yaayam iPhone bi nga xam ne moom moo mujjee génn, te mu ngi leen di yónnee chaque weer. Yaayam tamit daal di koy xamal ne boo demee na def comme doomu xaritam boobu yi, ndax doomu xaritam boobu moom liggéeyam bi baax na torop, ndax mi ngi si jàppale ay waajuram te daanaka yàggul sax bi mu si commencé ak léegi. Daal di koy xamal ne sax dina dem sa xaritam bi waxtaan ak moom ngir mu wax doomam bi, yow Fama nga mën a dem ci moom soo demee ca ville ba ngir nekk ak moom, mu mën laa teg si yoon ndax nga gaaw a mën a am liggéey. Fama nag daa di xam responsabilité yu rëy yi nga xam ne moo tegu ci mbaggam ak ni nga xam ne noonu la famille wam wéeroo ci moom ngir mën a génn ci situation yi ñu nekk. Mu daal di xam ne nag am na responsabilité bu rëy rëy. Noonu la Fama waajee ngir dem ca ville ba, waaye fekki doomu xaritu yaayam boobee ngir nekk ak moom, waaye mu wan ko yoon xool naka lay def ba am liggéey. Noonu la Fama waajee, yaayam ak papaam daal di koy ñaanal, waaye daal di koy xamal ne tamit na gaaw yónnee xaalis ci num gën a gaawee ngir moom rek la ñuy xaar. Noonu la Fama daal di demee ca ville ba nag, fekk boole nañ ko ak doomu xaritu yaayam boobu nga xam ne moom la war a dëkkal. Fama nag xamoon na xale bu jigéen bu baax a baax bi nga xamee ne ma ngay dëkk ci dëkk ba. Xale bu jigéen bi nag moom mi ngi tuddoon Sukay. Fama nag bi mu gisaatee xale bu jigéen bi mu koy jël si ci arrêt bus bi, dafa choqué ndax oto bu rafet bi nga xam ne moom la xale bi war ak comportement am ak yéreem yu luxe yi nga xam ne moom la sol ak mboolem bagage bu mu yoroon rek lu am valeur la. Fama nag daal di choqué ndax kii naka la mën a melee nii ci diir bu gàtt lool. Ci noonu la ko Sukay nuyoo, waaye daal di koy dugal ci otoom nag, ñu daal di ànd dem. Waaye li ñu dem yëpp, Fama moom mënul teggi bëtam ci Sukay ngir changement bu garaaw bi nga xam ne moom la gis ci moom. Noonu lañ continuer ba egg ca kër ga, waaye kër ga tamit choqué woon Fama lool ngir kër gi dafa rafetoon lool waaye yaatu woon lool ba yéemoon ko.
Sukay nag daa di koy dalal, daa di koy installé, waaye jox ko mu lekk, daa di naan. Waaye Fama choqué woon lool ci comportement bi nga xam ne moom la Sukay am. Noonu la commencé daal di koy laaj, daat ne ko: "Naka nga def ba am xaalis bu bëri bi yëpp ci diir bu gàtt lool?" Daat ne ko: "Man dama bëgg a mel comme yow, am li nga xam ne moom nga am." Sukay daal di reetaan, daat ne ko: "Sama yaay xamal na ma ne da nga bëgg a am li ma am, mel ni nga xam ne moom laa mel." Fama daal di tëb, daal di kontaan, daal ne ko: "Waawoo, dama bëgg a mel comme yow kay, ndax sama yaay, sama papa, samay frère ak sœur yépp man la ñuy xaar ngir ma dimbali leen su ma amee liggéey. Soo bëggee sax mën naa la woon diplôme bi nga xam ne moom laa am ngir nga gaaw utal ma liggéey." Sukay daal di koy xamal ne: "Soxlawuma sa diplôme, soxlawuma sa certificat. Liggéey bi ma nekk lenn rek lay laaj, mooy nga am yaram bu rafet lool, te yow am nga ko, aussi sa xel daal di ñaw." Waaye fi muy waxee, avant muy eggale rek, am ku daal di fëgg. Sukay daal di jóg dem di tijji, mu nekk benn paa bu màggetoon, waaye bu nuru woon ku riche lool, aussi yor ay cadeau yu bëree bëri. Sukay daal di tëb kontaan, daal ne ko: "Kañ nga jóge ci sa voyage?" Waa paa bi xamal ko ne nii nii di soog a jóge ci voyage bi. Noonu la ko Sukay entré, waaye bi mu ko entré, mu daal di koy présenté ki nga xam ne mooy Fama, xamal ko ne rakkam la. Fama nag moom daal di jaaxle ndax xamul Sukay naka la mën a fréquenter genre yi nga xam ne daanaka sax mat nañ ko maam. Noonu la Fama continuer di nekk ak Sukay, waaye ba mu fa nekkee quelques jours nag, mu commencé di ko teg pression ngir mu wax ko liggéey bi muy liggéey ban la, ngir mu mën ko see duggal. Sukay nag bi mu demee ba sonn, mu daal di koy xamal ne moom dafa bokk ci benn réseau boo xamante ne dañ fay présenter ay nit yoo xam ne ay boroomi daraja la ñuy doon, ay nit yu am xaalis la ñu doon, muy nekk ak ñoom, ñooñu tourné di ko fay, di ko defal lépp loo xam ne moom la bëgg. Maanaam daal Sukay ci gàttal day jaay boppam. Sukay nag daal di koy xamal ne métier boobu boo ci duggee, lépp loo xam ne moom nga bëgg ci alal di nga ko am, aussi di nga mën a dimbali sa famille bi ngay wax ci dëkk ba, di leen mën a yónnee xaalis, lépp loo soxla aussi di nga ko mën a faj. Daal di koy xamal ne boo fi nekkee di at liggéey sax, da ngay sonal sa bopp rek, waaye doo am liggéey, ndax ñu si bëree bëri promotion canapé lañ lay proposer boo demee du ut liggéey. Daal di koy xamal ne sax liggéey yi ngay ut, bu la Yàlla dimbali woon sax ba nga am ko, li ngay am ci liggéey bii ma lay wax moo ko ëpp fuuf fuuf, du sax benn. Fama nag daal di choqué ngir li nga xam ne moom la Sukay wax, ndax musul woon yaakaar ne Sukay dina mas a def loolu ci àddinaam. Waaye Fama daal di koy xamal ne moom nit ku baax la, te ay waajuram dañ ko yar, def ci moom ay valeur, kon parewul sax ngir di jaay boppam ngir di mën a am xaalis ak fu situation bi man di toll. Daal di koy xamal ne dina sol dàllam dugg ci dëkk bi, wër liggéey ba fu mu ko mën amee, ak liggéey bu mu mën di am sax baax na. Sukay tamit daal ne ko kon baax na, waaye moom gàddulu ko daraam, maanaam lépp luy fere si moom yoonam nekk si. Noonu la Fama jógee di wër liggéey, waaye mu wër ba sonn, li nga xam ne moom la ko Sukay waxoon rek la gis. Fu mu dem tamit, bu demee bay am yaakaar sax, dañ koy proposer promotion canapé, wala nga gis ñoo xam ne dañuy bëgg dara au retour. Fameem tamit, muy yaayam ak papaam, commencé di ko woo téléphone naan ko: "Yaa ngi fi bëgg a yàgg te yónnee goo dara, gaawal nga yónnee, ndax xale yi dañoo war a fay seen jàng bi, dañoo war a dund, dañoo war a nii, dañoo war a naa." Fama nag daal di jaaxle, ndax boobu ba léegi mi ngi wër, waaye mi commencé sax di découragé wu, ndax ba tey amagul liggéey. Waaye pression bi ko fameem teg yépp taxul woon xelam xalaat dem liggéey li nga xam ne moom la ko Sukay wax. Waaye benn jour Fama dafa dem wëri ba ñëw. Bi mu ñëwee mu sonn lool ndeysaan, waaye bi mu toogee rek ñu daal di koy woo téléphone. Papaam daal di koy xamal ne yaayam dafa feebar feebar bu garaaw lool, ba mi ngi sax hôpital, dañ ko war a defal ay analyse ak ay rajo laata ñu koy defal opération. Dañoo soxla daal xaalis bu takkoo takku ngir mën ko faj, sinon yaayam dina ñàkk bakkanam. Fama nag daal di tiit, waaye jaaxle, di jooy jooy yu metti, ndax xamul fan la war a jëlee xaalis bi nga xam ne moom lañ koy laaj ngir mu mën a faj yaayam. Waaye mu xalaat que ne na ko wax ki nga xam ne mooy Sukay ba xam du ko mën a dimbali, abal ko xaalis ngir mu mën a faj yaayam le temps que muy am liggéey ngir mën ko ko delloo. Waaye ba mu demee sa Sukay, Sukay daf ko xamal ne moom amul xaalis bu muy leble, su bëggee mu dugal ko ci réseau bi nga xam ne moom la ko doon wax, comme moom muy liggéey di amal xaalis comme moom, su fekkente ne bëgg na faj yaayam. Fama di jooy jooy yu metti ngir fas yéeneew te def loolu, waaye fi mu tegee di jooy si lañ ko woowaatee, daal di koy xamal ne moom rek la ñuy xaar ngir mu dugal xaalis bi, parce que su ko dugalul duñ commencé traitement bi. Fama daal di xamal Sukay que ne d'accord na ngir mu dugal ko ci réseau bi ngir mu mën a am loo xam ne moom la mën a fajee yaayam. Sukay nag daal di kontaan, daal di xam ne réussir na ci lim ko bëggoon a convaincre ngir mu fekk si ko si li nga xam ne moom la nekk. Noonu la jógee daal di préparer. Sukay daal di am kum ko booleel, waaye daal di koy jox rendez-vous fa nga xam ne fa lañ war a dajee. Fama nag daal di dem, waaye triste woon lool, ànd ak njàqare gu rëy rëy. Waaye bi nga xamee ne dem na ba gis waa ji nga xam ne moom la war a dajeel, bi mu duggee rek.
Daf daal di sukk ci suuf, commencé di jooy jooy yu metti, naan waa ji: "Dimbali ma, sarax ma, man nekkuma nit ku bon, waaye dama jaaxle rek ngir sama yaay moo feebar, moo tax ma bëgg lu ma ko fajee, waaye lii du sama liggéey, duma ku bon." Waa ji tamit daal di jaaxle ndax xamul li ndaw si di def nii lan la. Waaye bi mu ko xoolee ak comportement am, mu xam ne kii ku bees la, maanaam xamul milieu bi nga xam ne moom la nekk. Waa ji daal di am ñeewantal ci moom, daal di xaw a am yërmande ci moom. Ci noonu la décidé daat ne ko: "Dinaa la dimbali." Waa ji nag mi ngi tuddoon Badu. Noonu la ko Badu dalalee, dëfal ko, waaye delloowaat ko ba mu ñibbi ca kër Sukay nga xam ne fa la dëkkoon, daal di koy jox xaalis bu bëree bëri bëri ngir mu fay feebaru yaayam boobu, analyse bi ak opération bi yépp. Badu nag daal di koy xamal ne dina taxaw ngir jàppale ko, dimbali ko ci bépp soxlaam, te sax bëgg na sax mu nekk soxnaam, ndax xam na ne moom Faama jigéen bu baax la, te moom jigéen bu baax rek la bëgg ngir takk ko. Faama tamit xelam daal di dal, mu daal di rassuré wu. Noonee la yónnee yaayam xaalis bi, ñu daal di commencé na di ko faj ba ni yaayam tane. Waaye Badu continuer di ko jàppale ba sax utal ko liggéey bi nga xam ne moom la doon wër bopp ba tey, ndax Badu dafa nekk koo xam ne dafa amoon connaissance lool, ndax boroom xaalis la woon. Faama nag commencé di liggéey, waaye liggéey bi nekkul woon liggéey boo xam ne bu am solo la woon. Mënul woon faj soxlay fameem, waaye fajaale ay soxlaam moom. Nga xam ne Badu moom moo ko doon jàppale, di ko jox xaalis bu bari mu koy jox famille wam. Noonu lañ continuer di nekk, waaye Badu fu mu toll la dafa ko doon wax waxi takk, di ko wax ne ko dafa bëgg mu nekk soxnaam. Waaye Faama doon ko xaarloo toujours rek, di ko wax que ne nañ bàyyi ba gën a xamante, gën a xam jikko yi, kenn ku nekk xam mooy kan. Waaye loolu taxul woon Badu bàyyi benn yoon. Fu mu toll rek daf ko doon sonal ci wàllum takk, ba nga xam ne sax ki nga xam ne mooy Sukkay, te moom la fekk si woon si biir kër gi, te mu dugaloon ko ci loolu nga xam ne moo taxoon sax mu xamante ak Badu, moom tamit di ko teg pression, di ko xamal ne ko dootoo gis ku baax ku mel ne Badu boo xoolee ba Badu rëcc la, ndax jamono ji ñu toll, pour nga gis koo xam ne pare na ngir defal la lépp, say xaalis, say soxla yépp, di la lijjanti lépp loo soxla, bëgg la waaye yërëm la, boo xoolee ba mu rëcc la tamit dootoo ko gisati. Maanaam di yàq xelam, di gën a jël xelam di ko def ci ki nga xam ne mooy Badu. Noonu la Badu fexee ba mu présenté ko ay waajuram, mu fexe ba xamante mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca village ba. Waaye Badu jaar ci suuf di leen jox xaalis bu bëree bëri bëri boo xam ne mosuñu woon xalaat seen vie que ne dinañ ko am. Seen dund leen commencé soppiku, ñu commencé nag di génn ci métit yeeg souffrance yi nga xam ne ñoom lañ nekkoon, waaye nekkaat ci beneen niveau de vie bu kawe kawe boo xam ne sóoraale wuñ ko woon sax. Noonu la Badu jaaree ci suuf daal di xamal ne dafa bëgg seen doom ji nga xam ne moom mooy Faama ngir jël ko soxna. Waaye ki nga xam ne mooy Faama moom bëggul te nanguwul te daf koy xaarloo. Yaayam ak papaam nag daal di jaaxle ndax xamuñ lan moo tax Faama di bañ, waaye ñu daal di koy woolu, teg ko pression, xamal ko ne ko bu fekkente ne nanguwul dugg ci sëy bi, ñoom pare nañ ngir dogo ak moom àddina ak àllaaxira, ndax Faama daal dafa mal ne seen teraanga la leen bëgg a xañ. Faama nag daal di jaaxle ndax musu woon xalaat yaayam ak papaam di comporté woon nii ci góor boo xam ne ñoom sax xamuñu moom mooy kan, xamuñu ay mbokkam, xamuñu fu mu jugee, ndax rek alal joo xam ne moom la leen jox, moom la leen tuur, tax ñu bëgg seen doom sëy ak moom ba di ci pare ngir dogo ak moom. Ci noonu la Faama daa di nangoo sëy bi, waaye ànd ceeg xol boo xam ne daanaka sax xawuta neex, donte ne bañul Badu, waaye bëggoon na gën a xam mooy kan, gën a xam jikkoom balaa mu ci doon dugg. Noonu la Badu takkee ki nga xam ne mooy Faama. Faama daal di dem nag sëyi ca këram, ñu commencé di sëy ñoom ñaar. Waaye bi ñu commencé sëy ba sëy bi am 3 weer rek, ki nga xam ne mooy Badu nag daal di changé, nekkaat beneen nit boo xam ne Faama musu ko woon xam, ndax Badu dafa commencé waat attitude ba nga xam ne moom la amoon avant mu ko doon tag, commencé waat di taxawaalu, nga xam ne daana toog sax lu mat 2 fan di ñëw ci kër gi, bàyyi Faama rek ci kër gi, di ànd ak jigéenu mbedd yi, taxawaalu ci mbedd mi. Parfois sax muy ñëw ci kër gi màndi ba du xam fan la nekk. Waaye benn bis dafa toog lu mat 2 fan ñëwul. Bi mu ñëwee nag mu màndi ba xamul sax fan la nekk. Faama nag melokaan bi nga xam ne moom la Badu mel naqari ko lool, taxoon mu doon waxtaan ak moom ngir mu jéem a soppiku melaat na meloon. Waaye daf ko jàpp, dóor ko ci wax jooju mu ko doon wax, dóor ko dóor yu métte métte métti. Faama di jooy jooy yu metti ndax musu woon xalaat que ne Badu dina ko def lii ci àddinaam. Mu toog di jooy di metti lu dóor yi nga xam ne moom la ko ci këram dóor, ci la téléphone am sonné, ñu daal di koy woo, xamal ko ne ko liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeykat, directeur am daal di koy xamal ne dàq na ko. Waaye ki nga xam ne mooy Faama comprendre lan moo tax ñu dàq ko.
Moom daal loolu rek lañ ko wax. Fama nag gën a amati naqar, ndax au moins liggéeyam boobu doon na ko jàppale bu baax a baax ci 3 weer yi nga xamante ne borom këram faalewu ko waaye toppatoo ko. Noonu la commencé nag di dundi souffrance ci biir sëy bi ak naqar bu méttee métti, ndax ki nga xam ne mooy Badou daf ko daan dóor guddi ak bëccëg, waaye sonaloon ko lool, toppatoo ko waaye joxu ko woon dara. Fama nag daal di woo ay waajuram, di leen xamal coono yi nga xam ne moom lay dund ci sëyam ak naqar yi nga xam ne moom la ko jëkkëram di teg ak dóor yi nga xam ne moom la koy dóor. Waaye yaayam ak papaam dañ ko xamal ne na muñ, ndax benn sëy neexul te amul kenn nit ko xam ne mat nga, maanaam parfait nga. Ndax ñoom daal gisuñu woon dara lu dul xaalis bi nga xam ne moom la leen doon Badou di jox, ndax Badou weer wu dee dina leen yónnee seen ravitaillement, seen bépp xaalis bu ñu soxla yépp dina leen ko yónnee. Moom daal dafa meloon koo xam ne ku parfait ci ñoom, nit ku baaxoon ci ñoom. Fekk na li muy def seen doom ji ci biir kër gi sax nekkoon na lu yéeme lool, waaye ñoom dañ ci tegoon seen bët, nanguñu ko woon gis ngir xaalis boobu mu leen doon jox. Noonu la Fama continuer di dund loolu, waaye Badou tere ko mu génn, tere ko lépp loo xamante ne moom la doon yëngu, waaye dem ba sax mënatul sax génn si nit yi, ndax nangu na téléphone am, tere ko mu dem fenn. Bépp liggéey boo xam ne sax góorgóorlu na ba ut ko sax, mu daal di ne ko dangay tànn liggéey bi wala sëy bi, bu la ci neex, ndax boo demee ci liggéey booba dinaa la fase nga génn. Moom daal dafa meloon ne ku yoroon prisonnière am rek, tëj ko ci kër gi, nanguwul mu dem fenn sans mu koy tàggu. Noonu la Fama continuer ba daal di ëmb, waaye bi mu ëmbee nag Yàlla may ko mu am doom bu góor, ñu tudde woon seen doom boobu Moustapha. Waaye loolu changé wul woon dara ci comportement Badou bi, ndax teewul ni mu daan doxalee avant noonu la daan doxalee. Toppatoowul woon jabaram ji, faalewu ko woon, waaye daf doon taxawaalu, di ànd ak xale jigéen yi, di màndi, di def lépp loo xam ne moo ko neex. Fama continuer di dund souffrance am boobu ak doomam jooju moom rek, waaye parfois sax daf daan dem sa Sukay mu koy dimbali ci yenn soxla yi nga xam ne moom lay am, ndax jëkkëram ji nangul ko woon a jox dara, waaye ay waajuram tamit nanguñu ko woon a gestu ngir ñoom xaalis bi nga xam ne moom lañ leen di jox taxoon na ñu sacrifier seen bonooru doom jooju nga xam ne moom mooy Fama. Fama mënul woon génn ci sëy bi, ndax benn ay waajuram ñi ngi koy menacé ngir dogoo ak moom, waaye beneen ba borom këram tam mi ngi koy menacé, di ko xamal ne ko bis bu génnee sëy bi dina ko piéger, jiiñ ko sàcc ba tëjlu ko. Aussi bu demee di ko jéem a porter plainte ngir dóor yi mu koy dóor, moom moo ko ëpp ay relation foofu, moo ko ëpp xaalis, mën na def lu nekk ba gañ a projet bi, nangu doomam nga xam ne dootu ko gisati, waaye tëjlu ko ci kaso bi. Loolu la ko daan menacé, di ko tiital ci loolu. Tax na Fama li nga xam ne moom lay dund ñemewut koo dénoncé, waaye ñemewut a génn ci sëy bi tamit. Noonu la continuer di dund naqar boobu ba nga xamante ne doomam ji di Moustapha am na un an, waaye comportement Badou gën a yokku, dem ba sax léegi day am ay une semaine, 2 semaines ci àll bi, du ñëw si kër gi, du xam njabootam ci lan lañ nekk, waaye du leen bàyyil sax loo xam ne moom lañ mën a dundee diiran lim fi nekkul yépp. Ba benn bis doomam ji Moustapha di jooy jooy yu metti ngir que ne dafa xiifoon xiif bu tar lool, te yaayam amul dara lum ko jox, te boobu fekk na ba mu gëjee gis boroom këram bi sax mën na lu mat une semaine te bàyyiwul leen fi dara loo xam ne moom lañ lekk. Noonu la ko jooy yu sonalee, mu daal décider dem ci Sukkay, mooy ki nga xam ne ci la wàccoon bi muy soog a ñëw ci dëkk bi, te Sukkay nekk ci yoon boobu nga xam ne ci la ko bëggoon dugal. Mu dem ngir mu jàppale ko, dimbali ko ngir mu am loo xam ne moom la jox doom ji mu lekk ko. Waaye bu mu demee, Sukkay daf ko xamal ne ko moom sonn na ci saraxu bi ak maye beeg ñaan bi, ndax nee na ko munoo foo toll di wër di yalwaan di ñaan te sa jëkkër yor loo xam ne lu dul jeex la. Daal ne ko moom amul lum ko mën a may, su bëggee daal mën na koo dimbalee lenn, mooy mu boole ko kenn koo xam ne benn borom alal la, dina mën a nekk ak moom, bu ko defee mu fajal ko soxlaam, mu mën a am loo xam ne moom la dundalee doomam. Fama nag daal di soke, daal di dat gimiñam, daal di ne ko moom dafa am jëkkër te du jigéen bu bon. Waaye Sukkay daal di koy reetaan, daal di koy xamal ne ko ban jëkkër? Jëkkër boo xam ne mën nga toog une semaine doo ko gis, du la dundal, faalew la, toppatoow la. Yow kay nekkatoo, amatoo jëkkër, mais léegi célibataire nga. Te sax su ma la boolee ki ma lay booleel, mën ngaa gisanteeg moom mu fajal la sa soxla, te sa jëkkër sax du ci xam dara, comme que moom mën naa toog une semaine sax te du ñëw, xamoo sax yow fan la nekk. Fama tamit daal di jaxasoo, ndax doom jaa ngi gën a jooy te ab xiif rek moom moo tax muy jooy. Mu daal di nag ñàkk pexe lool, tax mu daal di nangu li nga xam ne moom la ko Sukkay proposé. Noonu la ko Sukkay dee dafa am ku ma lay booleel, kooku moom moo am keneen koo xam ne moom la lay booleel. Fama daal di d'accord, waaye daal di ñaan Sukkay ngir mu bàyyi fi doomam ji ba dem ba ñëw. Sukkay daal di koy nangul loolu, waaye daal di kontaan lool ci nangu bi nga xam ne moom la nangu. Noonu la Fama demee ngir daje jeeg waa ji nga xam ne moom la ko kooku booleel. Waaye bi mu demee ba àgg, Ci fi nga xam ne fi la war a dajeeg waa ji. Bi mu duggee rek daf daal di choqué, tiit, ndax waa ji nga xam ne moom la waroon dajal foofu ndakate boroom këram la, Badou. Bi mu ko gisee rek daf daal di tiit, daal di bëgg a daw. Waaye bi mu bëggee daw, waa ji dafa gestu. Bi mu gestoo daal di koy gis moom muy soxnaam di Faama. Badou tamit daal di mer lool, amoon lu ko naqari ngir soxnaam si nga xam ne moom la gis foofu yi ñuy dajee. Fàtte na sax que ne moom tamit li mu def du yoon. Badou daat koy laaj: "Lan ngay def fii? En kon yow da ngay wër di taxawaalu ci àll bi?" Waaye Faama di ko jéem a expliquer, tiit lool, naan ko dañoo amul lu ñu lekk, sama doom amul lu mu lekk, waaye duma ko bon. Daa di daw. Bi mu waxee lool rek daf daa di daw, daa di dem. Bi mu demee nag muy jooy jooy yu metti, waaye tiit lool, daa di jaar fi nga xam ne mooy kër Sukkay, récupérer doomam boobu mu ci Moustapha, daa di delluwaat ci këram nag, tiit lool, di jooy jooy yu metti. Waaye dafa egg rek jëkkër ji te mooy Badou daa di egg si moom tamit, ànd ak xadar ak mer mu tar lool, fàtte ne moom tamit def na comme ni nga xam ne noonu la jabar ji defee. Mu daal di koy jàpp, di ko xas, waaye dóor ko ba mu sonn, ba daal di koy sax daanaka gaañ. Noonu la ko jëlee, daal di koy génne si biti, dàq ko, football ko si biti, daal di téye doom ji, daal di koy xamal ne xale bi dootoo ko mas a gisati ci sa vie. Faama nag daal di topp mbedd yi, di daw di dem, waaye di jooy jooy yu metti, amoon naqar bu taratar, waaye di xalaat fan la jëm ak ci kan lay dem ak naka lay def bu récupérer doomam ji nga xamante ne nii mu ngi ci baayam, te baayam bi mën na ko yàq ndax nekkul nit ku baax. Noonu la toppee xalaat yi muy xalaat ak jooy yu metti yi muy jooy ba xoolu sax fi muy jaar fan la, ba benn oto jékki-jékki rek daal di koy fiir, daal di koy gaañ, mu daal di daanu, daal di tàggali ko ak sago. Waaye waa ji ko fiir daal di gaaw, daal di génn, daal di koy yóbbu hôpital. Ba mu demee tamit ñu daal di koy jël en urgence, waaye mu nekk fa une semaine yoo xamante ne dafa tàggali ko ak sagoom, xamul fan la nekk. Bi nga xamee ne yeewu na nag, mu daal di laaj infirmière yi nan la def ba ñëw fii, waaye ñu daal di koy xamal ne oto daf ko fiiroon, mu tàggali ko ak sagoom, ci lañ ko andi woon fii. Mu daal di commencé nag di jooy jooy yu metti, di xalaat doomam naka lay dundee diggante bi mu fi nekkee ba tey. Waa ji ko fiir ci la ñëwee, daal di koy laaj: "Naka nga mën a sàgganee ci kaw tali bi ba oto di la fiir? Dafa mel ne sa xel mi ngi nekkoon faneen." Ki nga xam ne mooy Faama tam di jooy jooy yu metti, waaye daal di koy nettali naqar yi nga xam ne moom la doon dund yëpp ak tiis yi ak li nga xam ne moom moo ko dal. Waa ji nga xam ne moom moo ko fiir daal di koy xamal ne moom mi ngi tudd Moussa, waaye moom avocat la. Daal di koy xamal dina ko jàppale ci borom këram bi, violence yi nga xam ne moom la ko doon def aussi dina ko fexe ba mu récupérer doomam. Noonu la ko Moussa jàppalee, waaye yóbbu ko këram, di ko jàppale ci topp borom këram bi ci wàllum yoon ngir violence yi nga xam ne moom la ko daan def te mu amoon ci ay preuve. Noonu la ko toppee ba ñu tëj ki nga xam ne moom mooy Badou, waaye alamaan ko alamaan xaas bu bëri lool ngir mu fay ko ki nga xamante ne mooy soxnaam sii di Faama, waaye nangu doomam ji nga xam ne mooy Moustapha ngir jox ko yaayam ngir mu yar ko. Moussa nag daal di koy jàppale lool, waaye daxaat tànki jàmm ci diggante moom ak waa këram, ay fameem, yaayam ak papaam, waaye xamal leen seen doom ji coono yi nga xam ne moom la doon dund ci sëyam ak naqar yi ba ni mu génnee ci kër gi, waa ba ni nga xam ne noonu la tëjee borom këram bi nga xam ne mooy Badou. Yaayam ak papaam nag amoon gàcce gu rëy rëy ci li nga xam ne moom lañ jëndee seen doom ji alal. Ñu rusoon lool, waaye ñu di ko jéggalu, di ko baalu, di ko xamal ne ñoom kat xamuñu woon ne Badou nii la mel, ndax jikko ji nga xam ne moom lañ leen doon wan bokkut ak li nga xam ne moom la doon wan seen doom. Waaye ñoom xaalis moo taxoon jéemu ñoo xool sax moom mooy kan wala lan lay wan seen doom, wala sax ñu jéem a xool seen doom lan lay dund. Loolu taxoon ñu amoon ci gàcce gu rëy, waaye ki nga xam ne mooy Faama daat leen di jéggal, baal leen ci xol bu sedd guy. Noonu la Moussa jàppale Faama ba mu am li nga xam ne mooy liggéey, commencé nag di liggéey ndànk-ndànk, waaye as tuut gi muy am mu ciy jox ay waajuram ci li mu am, waaye di ci dund ci li ci des moom ak doomam. Waaye Faama bi mu jógee ci loolu lépp, dafa dégg ginnaaw bi que ne ki nga xam ne mooy Sukkay, te mooy ki ko dalaloon, nekk doomu xaritu yaayam boobee, dafa feebar feebar bu metti lool ba tëdd ci lal ba nga xam ne mënatul dara. Faama nag daal di décider dem seeti ko, waaye bu mu eggee Sukkay di jooy jooy yu metti, di ko baalu ngir mboolam tooxi doona yoo xam ne dugg na ci te ay conseil am rek dugal ko si. Sukkay nag daal di koy xamal ne moom dafa amee feebar bi nga xam ne mooy sida, te daf ko yéex a xam ba nga xam ne sax affaire bi dem na ba gañe ko. Faama nag daal di am naqar lool ci li nga xam ne moo ko dal, waaye daal di koy jéggal ci xol bu sedd guy. Sukkay tamit ay waajuram yëg nañ feebaram boobu yi, noonu yi lañ ñëwee ngir seet si ko, xool lan moo ko dal. Waaye bu ñu ñëwee ñu découvrir feebar bi nga xam ne moom moo ko dal, xamaale tamit seen doom ci liggéey bi nga xam ne moom la nekkoon di leen ko yónnee. Ñoom tamit ñuy Xool xaalis boobu di ci dund ci xooluñu sax li muy liggéey lan la. Ñu amoon ci naqar lool ci li nga xam ne moo dal seen doom ji, ca loolu lépp égoïste bu ñu égoïste rek ak bëgg bu ñu bëgg xaalis moo ko teg seen doom. Noonu lañ nekkee di dund ak moom, yóbbu ko dëkk ba di dund ak moom ba ki nga xam ne mooy Sukay, Yàlla moom ko mu daal di faatu. Ay waajuram amoon naqar waaye wéetoon lool, doon ko rëccu lool ci lu des ci seenub dund. Ginnaaw loolu nag Fama reprendre vie wam, di dund vie wam normal, di dund dund bu neexoon, waaye dem sax ba bëggante ki nga xam ne mooy Moussa, te mooy waa ji ko jàppale woon, avocat bi. Moussa nag daal di koy takk, ñu daal di sëy ñoom ñaar, waaye amaat si yeneen doom, doon sëy sëy bu neexoon lool. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool bu daloon xale bu jigéen bi nga xam ne moom mooy Fama. Ñuy jàngee ci histoire bi, waajur yi buñ di teg pression trop seen doom yi ci force dañoo war a am, ndax am Yàlla moo ko yor, waaye pression bu metti biñ leen di teg mën na leen dugal ci bunt buñ dul xam génnuwaay ba fan la. Aussi ñuy moytu di ñee nit ci li mu am, wala bëgg a am li mu am, wala bëgg a mel ni mu mel, ndax kooku xamoo lan lay def ak fan lay jaar ba am loolu. Ndax wërsëg yi yamul, amin bi yamul, waaye wutin bi tamit yamul. Laneen lu ngeen jàngee ci histoire bi, mën ngeen ñu ko wax ci commentaire yi. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.